Accident bi am démb ci suba ci autoroute Ila Touba bi fi toll ak Xeefan. Bilan bi nag yokku na, ndaxte am na kenn ki ci amee woon gaañu gaañu, moom tamit mujj ci ñàkk bakkanam. Mu toll léegi kon ci 13 nit ñoo xam te ne faatu nañ ci boobale accident. Am na 6 nit ñu ci amee gaañu gaañu yu méttee métti. Enquête nag mi ngi wëy, waaye ba léegi jàppaguñ ci kenn. Leeral yeeg Ana Rocha.
Bi accident bi amee, 11 ñàkk nañ seen bakken ci saa si. Ñu teg si ay waxtu, yeneen ñaari nit ñàkk seeni bakken, kenn ki boori 14 heures ca Xombol, keneen ki boori 19 heures ca Thiès. Bilan bi mujj bi ñu jot kon moo di 13 ñu ñàkk seeni bakken ci accident bi am démb ci wetu Réfane. Waaye ba tey bilan provisoire la, ndax 6 nit ñu ngi leen di saytu ci hôpitaux yi, nekk ci ab état grave, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu ñu taataan ci ñu jege enquête bi. Fu ñu toll nii, am na ñeenti blessé yoo xam ne ñu ngi ci urgence su hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Kenn ki mu ngi en réanimation ca Diourbel, waaye nag li ñu ñaawlu moo di amu fa neurochirurgien. Leneen li ñu jot a taataan moo di ñi ñu rawale woon ca Bambey jot nañ ñibbi seen kër. Ki doon dawal minibus bi nga xam ne moom moo ñëw mbëkk auto transport de marchandise bi nga xam ne moo gaare woon ci bande d'arrêt d'urgence bu autoroute Ila Touba, moom itam bokk na ci blessé yi. Ñu fàttali ne ci 20 victime accident yi, 10 passager ak 9 yi ci minibus bi la ñu nekkoon. Ku ci mujj ki apprenti taxi bagage bi la. Ci ab communiqué démb, ministère des Transports mu ngi xamle ni choc bi ni mu méttee ak élément yu njëkk yi nga xam ne jot nañ ko taataan foofee dafa wone ni excès de vitesse amoon na, waaye itam somnolence, maanaam mel ni chauffeur bi dafa gëmmentu woon. Loolee waral kon accident bi am. Mu jàpp ne loolee yépp nag du dara lu dul ñàkk sàmmonte ak li code de la route diggee, waaye itam règle bi soxal dawal.
Ana Rocha. Ñu fàttali na accident boobu nag, benn minicar bu yeboon nit si ñu jógee ci Kazu Rajab bi moo mbëkk benn taxi bagage bu panoon ci digg tali bi. Nit ñi nga xam te ne ñoo faatu démb ci boobale accident toll ci 11 nit. Tey jii la leen di jébbal seen borom fii ci Ndakaaru, ca Parcelles Assainies. Jamono ji sax ñi ngi leen di waajal ngir daal di leen di jébbal suñu borom. Dañ ci déglu El Hadj Abdourahmane Gueye, di président conseil consultatif bu unité 18 bu Parcelles Assainies, ci micro Mbaw.
Ñu ngi nii ci état bi, sang nañ leen ñoom ñëpp, ñu ngi leen di génne par benn pour juleendoo leen ci ndigalu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Bu nu paree ci jumaa ji, yóbbu leen ca bàq yi ñoom ñëpp. Fi may waxee yow nag, li waroon yëpp defal nañ leen ko ci ab jullit, mooy taxawu nañ leen, sang nañ leen, sang nañ leen, ñu ngi leen di bëgg a julee. Ñu ngi nii jëm bàq ya pour denc leen. Bu nu paree jël si ñëpp Dakar ci ndigalu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo joxe ndigal, njabootam yëpp a ngi fi nag, sëñ ndigalu sëñ Mouhamadou Badawi Mbacké ak mboolem jël Serigne Touba yëpp. Serigne bi yónnee nañu 11 nag, 11, ni kër gu dëj am nañ fa yóbbu gàtt ak ay teraanga. Ñu ngi koy sant Mbacké Bale, yal na Yàlla guddal fanam. En tant que l'ambassadeur Abdou Gueye daal, ñu ngi sant xalifa bi, sant Parcelle, sant bokk yëpp. État bi daal fu mu toll mooy ñu ngi nii leen waaj a jullee pour yóbbu leen jànna saya fële ca bàq ya. Yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen. Fii lañ toll, yal na Yàlla xaare leen àjjana bi jaay seen wuyu. Yal na Yàlla wàcce yiw ci Sénégal, di ko jaale mbokku Parcelles Assainies, mbokku Dakar, mbokku Sénégal, wax ne deuil bi deuilu Parcelles la, deuil bi deuilu Sénégal la, deuil c'est un deuil national. Deuil bi ku mu touché woon rek, xawma lan moo lay touché ndax metti na, waaye nag Yàlla du def lu metti ci jàmm, lu mu def moo gën.
Mu nekkoon El Hadj Abdourahmane Gueye, président conseil consultatif bu unité 18 bu Parcelles Assainies. Kon ñooñu foofa ca Touba, ca cimetière Baqiya, kon leen leen denc, di leen di ñaanal Yàlla woyfal seen kaw, xare leen àjjana. Wax ci leneen jëm nag ci ñaari ASP yoo xam te ne dañ leen di jàpp tey ci suba ca Tamba. Ñoom nag ca tribunal ba nga xam te ne jamono ji mbooloo mu takku ñoo fa ñëw ut casier judiciaire ngir mën a matal seen dossier yi ñu war a déposé ci Baos yi ngir mën a dem ca Espagne. Ñoom dañ doon laaj ñu cooñu ay xaalis, tax sax ñu jàpp leen ñoom ñaari ASP yooyu. Daañu ci àndaat ak Papa Seynou Diallo ci yeneen i xibaar. Fekk nag commerçant yi nga xam te ne ñoo nekk foofule ca Goudiry, ñoom di ñaawlu ñàkk karange gi nga xam te ne moom la ñuy dund saa su ne. Li ci mujj mooy ay cong yu leen ay bandi songu barki démb ba gaañ kenn ci ñoom, gaañ yu méttee métti, yóbbu tamit xaalis bu toll ci 6 million. Li ñu bëgg nag mooy nguur gi jàll jën matuwaay ngir dakkal lu ñu mel, ndaxte loolu mënatu la wéy, ndax yàgg nañ ko di dund. Une heure tegal 5 minute ca Ngent ak Cité Senghor nekk ci Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñi nga xamante ni ñooy askan Pout ak Kër Moussa ñu nekk ca diwaanu Thiès. Askan wa nag ñoom usine bi di Ganache MP di yëngu nag ci wàllum batterie plomb lañ bëgg nag ñu daal di koy dakkal, jëlee ko fa, ndaxte ay loraange neen la leen di jural ci seen wàllum wér-gu-yaram. Tax sax ba directeur usine bi ne loolu amul. Moom nee na dañuy sàmmonte code de l'environnement, waaye la loolu dalal xelu askan wa. Ñuy sàkku nag ci ministre de l'environnement mu daal di ñëw saytu mbir mi, jël ci matuwaay yi war. Cheikh Anta Diop.
Ku xool fi ñu taxawee ak heure bi ñu fi taxaw, di ngeen xam que ne.
Depuis quelque temps, les populations de Ndiakhate dans la commune de Keur Moussa sont sorties pour exiger.
Cheikh Anta Diop, ñi jégalu kon du élément bu baax bi jëm nag ci ñi nga xamante ne ñooy askanu Kër Moussa ak Pout. Nee nag loraange boo xamante ne benn usine bu fa nekk di leen koy jural ci seen wàllum wér-gu-yaram, ndax usine boobu day defar ay batterie yoo xamante ne batterie plomb la, te nee nañ loolu baaxul ci seen wér-gi yaram. Jamono jooju nag waa Kowel nekk ca diwaanu Kaolack. Kowel nag ñoom li ñuy ñaawlu mooy nag li ñu bëgg mooy ñu defal leen tali bi nga xamante ne moo nekk foofule, di tali boo xamante ne bu fa am solo la. Ñu bëgg nag ñu def ko goudron. Thierno Mouhamadou Ismaïla Dem moom moo wax ci seen tur. Moom nag sëriñ la ca diwaan boobu di Kowel. Li mu bëgg nag mooy ñu daal di leen defaral tali boobu, waaye tamit fexe ñu am ay bërëbu fajukaay ak i école. Loolu daal lay sàkku ci kilifa yu bees, ndaxte nee nañ jafe-jafe neen nañuy dund foofule. Moom sëriñ bi di Thierno Mouhamadou Ismaïla Dem yëkkati lay kàddu gannaaw ziyaara bañ fa doon amal foofa ca Kowel. Ay kàddoom nañuy teewlu ci micro Fatou Mbow.
Liñ ci jot a jàmbat bokk na ci ñaar ñi fi Yàlla teg tey, mooy ku mel ni suñ président Bassirou Diomaye Faye ànd ci ak premier ministre Seydou Ousmane Sonko. Am na tawat yuñ fi tawat tey, am na loo xam rek jotuñ ko wax. Liñ fi tawat bokk na ci fuñ diggante ak route nationale bi, bugg nañ ñu dimbale ñu, taxawuñu mu nekk goudron. Ci wàllu dëkk bi tam, xale yi jàng soxla nañ li ñuy wax CM, te bu doon suñu sag xale yi fii la ñuy toog ba ñu jàng ba ñu am li ñuy wax bac, ñu yóbbu leen ñu dem fi ñu war a dem, day fekk seen jàng alxuraan bi dara yàquwut ci. Loolu daal bokkoon na tey ci li ñu ñaan préfet. Leneen li ci tegu ci wàllu li am ci këru diine yi, këru gan, gis ngeen fii ni mu katee tey, autorité yom ñëw, kilifa diine yom ñëw, ñëpp ñëw, te doo am foo leen mën a dalal. Bu doon suñu sago, ni suñu xol yi yaatoo, béréb itam gën a yaatoo noonu. Téléphone yi dañu nekk mbir mu am njëriñ, waaye danse yi bari ci lool. Li ñuy wax ci wàllu kale yi di suyee, liñ ci mën a def ñun mooy wàllu ñaan Yàlla, leneen ñi ñu dénk ko autorité yi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal ndimbal. Ku mel ni man Mouhamadou Ismaïla, siyaare koyel bu jotee boo waxee am na ku jël téléphone am mu ne sëriñ bi de tey daf doon politique. Te ñun ci li wér, gannaaw bu ñu gërëmee sant ñi fi nekkoon, ñi fi nekk tey, ñaanal leen Yàlla rek mooy li ñu war, parce que bu leen Yàlla taxawee ñun la taxaw, suñu njëriñ la. Kon Yàlla nañu borom bi boole taxaw.
Mu nekkoon Thierno Ismaïla Mouhamadou Ismaïla Dem di kilifa diine foofa ca Kawel nekk ca diwaanu Kaolack. Dellu si ci élément Cheikh Anta Diop jëm nag ci jafe-jafe yoo xamante ne askan Kër Moussa ak Pout ñu ngi koy dund, ndax usine bi di liggéey ay batterie di Kanacha MP lañ bëgg mu jóge fa, ndax loraange yu mu leen jël seen wàllu wér-gu-yaram. Cheikh Anta.
Daanaka lu mat ay weer a ngi nii, askan wi dëkk fii ci Njaxate nekk ci commune Kër Moussa doon génn di ñaxtu. Nee nañ usine Ganisha bii di togg plomb nekk ci seen gox dañ ko fee war a jëlee.
Pollution bi nga xam ne mu ngi koy indi ci askan wi, chaque jour ñu ngi dem hôpital di jëndi ordonnance suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Mais ñun usine bi joxu ñun jëndi ordonnance ba pare di ñu indil ay jafe-jafe. Te léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy askan wi fi dëkk, ñun lay lor, di ñu rey suba, ngoon, guddeeg bëccëg.
Waaye ñiy jiite usine bi génn ñoom it gis ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw askan wi te dara waralu ko li dul concurrence. Balla Sissoko moom moo yor kàddu liggéeykat yi.
Ba léegi bu ma la waxee ne depuis bi ñu créé société bi ba léegi, fépp fu ñu war a jaar jaar nañ, képp këyit bu ñu war a yor pour liggéey liggéey yor nañ ko. Bu ma la ba léegi bu ma la waxee ne depuis bi ñu créé société bi ba léegi, fépp fu ñu war a jaar jaar nañ, képp këyit bu ñu war a yor pour liggéey liggéey yor nañ ko. Bu ma la waxee suñuy déclaration impôt domaine ak yëpp, ñu ngi koy def ni mu waree. Dafa am loo xam ne moom la ñu nekk seen ginnaaw tegal leen lépp rek. Mi ngi demee ci benn ONG bu fi nekkoon naan da leen a jéem a jàppale te jàppalewu leen.
Moom mi gis ne kilifa yu bees yi dañ na woon ñi yeewoo fii ci réew mi te am ay usine dañ leen a war a jàppale. Nee na nguur gi ci loolu la war a nekk.
Loolu la ñuy ñaan le Ministre de l'environnement mu taxaw ci, parce que dafa war a ñëw mu jéem a def le tout ba gënale doomu réew mi, parce que entreprise bi doomu réew bee ko moom. Li muy yóbbu lépp yóbbu ko fenn, ci réew mi la koy bàyyiwaat.
MP Industrie Ganesha, ay weer ngi nii ñu tëj bunt yi, kenn liggéeyu fa. Nee nañ lu toll ci 150 père de famille dem nañu chômage, ñu ngi toog seen kër ak jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax lu soxal njàng mi ak bëgg-bëggu nguur gi jëm ci daal di jël lu toll ci 2000 jàngalekat. Fi mu toll comme ni nag, lu toll ci 127 000, di 127 000 ci doomu aadama jot nañ bindugum ci plateforme Mirador bi ñu koy jagleel. Teewul nag ñi nga xamante ni ñoo am lijaase yi di CAP ak CAP ak tamit jàngalekat yi bokk ci liste d'attente bu xem ne bala ñoo jël kenn, ñoom la ñu war a jiital ndax ñoo ko gën a yeyoo. Kuma sañan.
Nguur gi diggante ñaxtu jàngalekat yi am seen diplôme CAP wala CAP te seen at jële 35 ak candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo des ci liste d'attente concours CREM 2024 bi, ñu njëkk ñi duñu mën a bokk ci recrutement spécial 2000 enseignants yi. Abdoulaye Danso ak ay ñoñam dañu gis di kàddu ministère bi day juyaloo bu fekkee dañoo laaj jàngalekat yi nga xamante ne dañoo qualifié nga xam luy jàngale ba pare bëgg a yemale at bi ci 35.
État bi nan la ko mu ne 18 ans ba 35 ans. Alors tey boo xoolee ci diplômé yi ñu gën a xarañ, 35 ans de plus ba jusqu'à 45 ans ba 50 ans ñoo ci gën a xarañ. Te moom état boobu loolu lay uti, ñu xarañ pour ñu mën dugg ci école yi sans formation. Comme déjà am nañu formation, am nañu seen diplôme professionnel, dañu leen sonal ci dara, dañuy dem rek jàngale.
Beneen front bupp candidat yi nga xamante ne ñoo nekk ci liste d'attente concours élève maître bi ñu wees, ñu gis ni ñoom ñoo waroon nekk prioritaire ndax def nañ lépp lu wax ci concours gi. Ibrahima Sall mooy coordonnateur groupe candidat yooyee nekk ci liste d'attente bi.
Nii ñi nga xamante ni sax ñoo nekk liste d'attente yooyu muy xaarloo te ñu tolloon ci nombre 1335 candidats lañ ñu nekk liste d'attente yi. Boo boolee option quatre option yëpp, lettuñu firiñu demaat naan day def ay recrutement. Recrutement yi joxuñu ci daara benn priorité amuñ ko ci. Ñu koy wax ni urgence boobu ñun gisuñ ko, ne urgence boo xam ne da ngay bàyyi ba ci digg année bi, ba année bi des 4 mois, ñuy sox ba 4 mois des ngeen urgence am na, loolu jaaxal nañu. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi ci liste d'attente yi, passé ay concours, jaar ci voie bu légal, compétir, rey suñu bopp, def lu nekk, ñun lettuñu firiñu, waxuñu fan la ñu jëmee. État bi dañu geesu, wax ñu ñun lan la nar ci ñun.
Ñooñee porté combat bi ñu ngi laaj ministère bi mu corriger loolee ñu jàppee injustice laata bay di wéy mbuus. Ñu wax ne jamono ji lu tollook 127 871 candidats jot nañoo bindu ci plateforme Mirador ci xamleb ministère, te ci ñooñee 2000 kese la ñuy mën a jël.
Sandiane Faye wax ci artu gu ANACIM di waa météo, nee na nag gannax gu am doole dina tàmbali tey ji ci àllarba ji, wéy ba suba ci alxamis ji, waral sax ñi artu ñi nga xamante ni ñooy nappkat yi ñu bañ a dem géej ndax wóorul. Dañ ciy déglu monsieur météo Tidiane Kama.
ANACIM mi ngi leen di yëgal ni incha Allah war nañ fa am gannax bu guddi jotee, guddi tey ji àllarba, bu 9 waxtu jotee ci guddi ba ëllëg incha Allah alxamis bu midi jotee. Jàppale nag ci diir googu noonu ganax gi dina toll ci 2 mètre ak genn wàll. Waaye ganax googu noonu nag moom ñu ngi koy séntu incha Allah ci biir géej, ci mën nañu dem sax ba daanaka 25 kilomètre doogay gis ganax googu noonu ci boori Ndakaaru. Donc mën ngeen jàpp ni lii di Ndar wàcce ba daanaka boori Kayaar, waaye tamit Petite Côte ak Casamance, foofu daanaka ñi nga xam ne dañuy faral di nappee ci côté tefes wala ñi di yëngu ci côté tefes gi, ganax googu noonu daanaka du leen laal, donte sax ñu ngi fay xaar 2 mètre. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo nar a jóge Dakar nar a dem ci biir géej gi, jàppale ni boo leen demee ba toll ci 25 kilomètre di ngeen fa sentir ganax goo xam ne dina toll ci 2 mètre ak genn wàll. Donc ñu leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googu, jël seen matuwaay ci loolu nga xam ne du ñàkk mu mën leen a jural ay gàllankoor, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci biir géej gi.
Nekkoon monsieur météo Tidiane Camara, 1h tegal 12 ca Ngor Wakaam.
Rajo Askan Wi.
Wax ci leneen jëm ci dogal bi nga xam te ni nguur gi jël na ko, muy jëndal oto député yi bokk ci 15e législature bi, di li wuteeg li woon 14e législature, ndaxte boobu amuñu woon ay oto, ay ndàmpaay rek la leen jox ñoom député yi. Bi yoon nag nguur gi ne dafay dellu ci li nga xam te ni moo nekkoon àll ci assemblée, jëndal député ay oto, di loo xam te ne opposition bi ñu ngi koy naqaru, ndaxte dañoo gis ne mënuñoo taxaw ne réew mi amul xaalis ba pare di génne xaalis pour yi oto. Mohamed
Abdou Mbow moo ci njëkkoon àddu. Xibaar bi di tàmbalee dëggu, waaye député APR bi am na xol bu naqari, ndax kat jamono ji nga xamee ne situation koomu réew mi mu ngi tàmbalee nërmeelu, jàpp na ne du waxtu wii lañu waroon xalaat jënd ay oto yu yees pour député yi.
Moment bi nga xam ne président de la République moo taxaw wane tële ne moom marge de manœuvre financière yi pratiquement amatul. Moment bi nga xamante ne nii ku ne xam ne jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci réew.
Premier vice président bu Assemblée nationale bu Sénégal di Ismaïla Diallo jàpp na ne lii ab jubanti képp la.
Man dama yaakaar ne président de l'Assemblée nationale day jubanti luñ fi dëngaloon rek.
Abdou Mbow ne li ñu waroon xalaat kay ci jubanti moom mooy faxe wàññi train de vie bu état bi.
Moment boobu nag ñoom la ñu choisir jël alal ju bari ñu ne dañuy jënd ay oto. Boo nee réew dafa dëgër, boo nee nañu muñ, da nga war a commencer ci sa bopp yow, takk sa biir d'abord.
Waaye Ismaïla Diallo di ko feelu ne jëndum oto bi moo gën a sedd ci état bi que indemnité yi ñu leen doon jox.
Subvention yi moo gën a cher, 900 000, calculé ko sur 164 députés. Dama cee génnee depuis oto président, parce que président moom oto mu ngi foofu. Sur 164 bi multiplié par 60, loolu ça vous revient à 8 milliards et quelques, contrairement à tey jii boo dajale un 3 milliards nga jënd ko ay oto pour ñëpp.
Député yu 14e législature bi ñu weesu, ñoom indemnité lañ doon am ngir yéwénal alalu réew mi, waaye projet bu yees bi ñu am ngir jëndal député yu bees yi ay oto sulliwaat na coow ci naka lañu war a yore alalu réew mi.
Mohamed Diop des la soxal wàllum politique ba léegi ñu des ci wax nag ci tekk tekkaarul njiitu parti bi di Réew Mi, Idriss Seck. Bi nguur gi bees gi falo ba léegi kenn déggu fenn mu wax, mi ngi ci ruqam jàpp njàmburam. Loolu nag jaaxal lool militant gu partem. Nee na nag jot na moom góor gi ci ruq bi génn ci ruq bi wax ak askan wi, ndaxte soxla nañ ko, réew mi ngi ciy jafe-jafe. Tax sax ba Aly Nguer Faye bokk ci secrétaire national des jeunes de Réew Mi bind bataaxal jagle ko moom Idriss Seck ngir mu génn wax ak askan wi. Dañ koy déglu moom Aly Nguer.
Li waral ma bind ko wax ko ni ko noppeem gi da ci war a génn, dafa am lu koy motiver, ndax dañu gis ni lu ëpp 10 weer a ngi nii, sénégalais boo gis kum ci mën a doon mi ngi am lu ko metti, waaye mi ngi koy def ak dignité, mi ngi ànd ak dignité. Mais ñëpp xam nañ ni dëkk bi metti na, surtout li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jën dund gi ñuy dund metti na trop, cher na, amuy dara, économie bi nërmeel na. Te li ko waral rek, li koy firndeel mooy gis nañu tout récemment ak mbirum Barça yooyu, xaw ma Barzak wala Barzak lañ ko war a mën a tuddee, bewaas lañ ko mën a tuddee, gis nañ ni loolu moo koy firndeel. Ci suñu demee nag ba mu toll foofu, dafay laaj ku xam état, ku nekkoon ci mbir yi ak Idriss Seck, expérience bi mu am ak expertise bi mu am, mu génn mu wax ak sénégalais yi, ndax sénégalais yi jaaxle nañ.
Lan moo waral Idriss Seck nekk ci patt pataarel boobu ba léegi kenn déggu ko ci dara?
Waa, xam nga silence sax wax la, mi ngi wax, mi ngi liggéey loo xamante ni su ko waxee ak sénégalais yi, incha Allah dinañ xam ni kii ci lii la nekkoon. Te dafa war a wax ndax wax jot na, dafa war a wax parce que moom moo war a corriger li nga xamante ni mooy téele ak cuune ñi nga xamante ni mooy Ousseynou ak Assane ñi fi nekk. Donc wax jot na te incha Allah dina génn wax.
Bu ñu xoolee résultat présidentiel yi ak législative yi mujj, est-ce que loolu wanewul ni Idriss Seck moom politiquement il est mort et que carrière am ci wàllum politique jeex na?
Li nga xamante ni mooy àtte mooy suba mën nañu àtte, parce que Idrissa Seck du koy dee ci politique tant que Yàlla mi ngi koy jox bakken muy noyyi, ndax xam-xamam ak expérience am fi mu jaar, te moom moo war a jooyanti li nga xamante ni mooy tële gone yi. Kon li ci kanam rawuli bët, Idrissa moom du dee ci politique tant que ñun ñi ngi ci wetam.
Mu nekkoon Ali Faye Nguer, bokk ci parti Rewmi bu Idrissa Seck. Wax ci wàllum diine, benn fan képp des ci li nga xamante ne mooy appel Seydina Limaamul Mahdi. Suba ci alxamis ji lay tàmbali, war a wéy ba ajjuma ji. Nekk nag 2 fan yoo xamante ne ñi di taalibe yi ñi ngi koy waajal bu baax a baax diggante Yoff, Cambérène ak Jàmmalaay. Nee neen nag lépp lu ñu mën den ko def ndax bés bi moo ko laaj. Gan ñi nga xamante ne ñoo fay ñëw ñu war leen a teral. Reportage Umu Kalsum.
Ci Yoff Jàmmalaay, xale bu góor bi ay atam toll ci 30, ñu ngi ko fekk muy bale ki nettoyé moom ak i njoñam. Mu nekk benn initiative boo xamante ne ñu ngi koy def fépp ci Yoff ak Cambérène ngir rek waajal gan yi.
Tur bi naka la?
Njóogu Jéen. Appel bi moom, comme niñ ko doon defee rek, chaque instant ñu ngi yaatal kër yi, nettoyé soo ñu ngi nettoyé boobu ba léegi pour dalal gan yi, pour ñu nekk une bonne, très bonne condition yoo xamante ne kenn du si loru na nekk, surtout période bi xam nga dafa seet bâtiment yi yëpp instant bi defar nañ ko lépp ngir gan yi rek. Appel bi moom, wax dëgg Yàlla, ren moom bëgg nañ appel si appel boo xamante appel mu ci ayib lay doon.
Lu ni mel nag moom la ñu nemmeeku ci beneen koñ file itamit, askan wi dañoo jug rek ngir defar bërëb yi ngir dalal gan yi. Yaa say laay.
Waaw, ñu ngi ci préparation bi di xaar gan yi ñu ñëw, moo tax ñu ne gan yi di nettoyer nii. Incha Allah di ñaan ngeen egsi ci jàmm, Appel ci jàmm, dégg fii loo xamante ne lii daf leen di jariñ fii ak yomal xiyaam, ndax kenn du Seydina Limaamu. Waaw, kenn du Seydina Limaamu si ooteem bi mu oote. Ñun teguñu ko ne yow yaay yonante bi, moo taxaw ne moom mooy yonante bi. Donc loolu la ñuy dëggal. At mu jot nag nit ñi di gën a ñëw, di gën a yokku. At mu jot rek ñuy gën a gis rek, di gën a gis ne Seydina Limaamu mooy ay xayru xalxilaay. Kon nag yéen itam vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ci seen buntu kër ñu daal di koy peinture peinture bu weex. Fi lañu fekk Seynabou Laye Meng, moom it mu nekk di bale ka defar, mu jàpp ne lépp yemm na ngir rek ñu amal appel bu jaar yoon.
Ñuy bale, di raxas, di préparer pour gan yi bu ñëwee mën a am, mën a dal si jàmm, mën a nekk si condition yu baax daal. Maa ngi leen di ñaan, di leen sàkku aussi ñu ñëpp ñëw daal teewee bés bi.
At mu jot nag dañuy amal li nga xamante ni moo di appel bu Seydina Maam Limaamu Laay, nga xamante ni day dajale ay junni junni taalibe Laayeen, ñëpp nag di sol ay mbubb yu weex. Mu nekk ndaje boo xamante ni daañ fay julli ak ñaan. Ñu nar ko amal nag ci diwaanu Yoof, Cambérène ak Ngor.
Umu Kalsum lii di ñaan Yàlla nangu ñaan yëpp ñu fay ñaan ci appel boobu. RFM fas yéene ci ànd ak yéen ak équipe ba fay teew foofa ca Yoff, Jàmmalaay ak Ngor lu ko dalee suba ci alxamis ji. Daaneel ak ñetti réew yi di Mali, Niger ak Burkina Faso génn nag ci kuréel gi di CEDEAO. Loolu nag di nga xamante ne jamono joo xamante ne waa CEDEAO, président Bassirou Diomaye Faye leen dénkoon mu dox tànku jàmm diggante waa CEDEAO ak kuréel googu di AES, su ko defee ñu mën a dellu si ci biir kuréel gi. Abdoulaye Bathily, professeur Abdoulaye Bathily sax le président dénkoon mbir moomu, def ko envoyé spécial. Tax sax ba ay gëstukat gis ne dafa mel ni Sénégal moo lajj président Bassirou Diomaye Faye ak Abdoulaye Bathily ci liñ ko dénkoon ci liggéey boobule.
Tànki jàmm bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye ak envoyé spécial bi di Abdoulaye Bathily ñu ngi ko doon dox ngir fexe ba Mali, Niger ak Burkina Faso bañ a génn espace CEDEAO, loole moom dafa doon ab lajj. Assane Samb di analyste politique.
Mën nañ ko jàpp nag. Léegi nag, même si le président Diomaye, président CEDEAO moom lañ désigné woon pour mu mën a médiation yi, et que moom itam mu tànn ki nga xamante ne professeur Bathily pour mu doxal ko, loolu jàpp mën nañ jàpp ni sottiwul. Sottiwul. Loolu moo waral tey rupture officielle. Donc puisque CEDEAO jàpp na ni dafay gérer la période de transition, maanaam li mu tekki mooy ñu xool nag ci lan la ñuy jublu ak ñetti réew yooyu, nan la ñuy doxale ak ñoom. Te pour loolu dañuy teg benn commission boo xam ne mooy lijjanti loolu. Donc ça veut dire que CEDEAO moom tourné na page bi, jàpp na ni déjà rupture bi am na, te moom jël na acte ci rupture bi.
Docteur Demba Gueye, maître de conférence la te université bu Ndakaaru, moom it dafa jàpp ne li waral moom mii di Bassirou Diomaye Faye daal di lajj, maanaam bañ ko woowee jamono joojee mënul woon wax dara li nga xamante ne dëkk ya gën a CEDEAO dañu koy dégg.
Le président Diomaye, bi muy jël mission boobu pour discuter ak Mali, Burkina ak Niger, bi muy jël mission boobu dafa nekk contexte boo xamante ne dëkk yooyu daawuñu wax ak président yi nga xam ne ñoo nekk ci biir CEDEAO. Amul benn président ci CEDEAO bu mënoon a wax ak état yooyu, ak président yooyu. Ce qui fait que Diomaye, bi muy yéeg fii, contexte boobu la fi fekk, moom kese moo mënoon a wax ak ñoom. Mais dëkk yooyu dañu nekk ci jafe-jafe yu bëri ak CEDEAO, parce que dañuy considérer que CEDEAO, France moo koy manipuler ak États-Unis ak yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoom la ñu amal problème. Parce que pour ñoom, li ñuy wax seen askan wi mooy que Mali ak Burkina ak Niger, bu ñu pauvre, maanaam bu ñu ndoolee, waa France ñoo tax, waa États-Unis ñoo tax, waa occidentaux ñoo tax.
Mali, Niger, Burkina Faso génn ëttub CEDEAO ngir daal di lëkkaloo ci alliance État du Sahel. Laaj bi nag mooy, buñ sukkandikoo ci ñi ay expert, ngir CEDEAO mën a daal di ñoŋalaat yëf yi, du yombee noonu.
Seydou Nourou Ba, mbir moomu sax gën a fës ci xibaaru bitim réew yi léegi lay doon, ñu ci ànd ak Georges Déthié.
RFM bitim réew.
Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Ni ñu ko waxee noonu la, CEDEAO dëggal ne ñetti réew yi di Mali, Niger ak Burkina bokk ci AES ne génn nañu. Teewul nag ñi ngi bàyyi xel ñi nga xam te ne ñooy seeni citoyen.
Ci seeni droits fondamentaux yi bokk ci ak dem beek dikk bi ak service yeeg naka noonu itam solidarité régionale. Danañ taxawal nag ab kuréel gi nga xamante ne mooy saytu ëllëg diggante CEDEAO ak Burkina, naka noonu ak Niger. Nafissatou Sylla.
CEDEAO daal di préciser ni passeport yeeg carte d'identité yi am logo bu CEDEAO dinañu valable ci bépp ressortissant wu ñetti réew yooyee, waaye itamit dinañu conserver seeni droit ci dem ak dikk bi, waaye tamit ci ut visa ci espace communautaire bi. Ci beneen wet, Confédération des États du Sahel daal dina xamle ni ay passeport biométrique am yu mu fas yéene defar dinañ amal mise en circulation bi mu méngoog document de voyage yi nga xamante ne dañ koy estampillé CEDEAO, te yooyu tamit dinañu Valable ba date ba ñu war a jeex. CEDEAO wax na ni dina gën a dëggal traitement bi nga xamante ne moom la yàgg am ak réew yooyee ci wàllub lépp luy bien ak service, comme niñ ko xaatimee ci wàllum libéralisation échange. AES moom si boppam xam la woon na ca njëlbeen ci weerum décembre ubbite ay frontière am ci ressortissants yu CEDEAO. Général Assimi Goïta di président confédération sahélienne waxoon na ni citoyen ouest africain yi mën nañu dem ak dikk ci espace AES bi, waaye dafay fekk mu méngoog réew ba mu jógee bëgg ci ressortissant wu AES yi ku ci nekk mën a bañal nit kiy ñëw mu dugg fa fekk tënkuwut ak charte yi nga xamante ne réew bi ci ne tëral na ko ngir boppam. Ab structure spéciale la ñu taxawal. Ministère des affaires étrangères yu AES ñoom si boppam nag daal di nañu daje dimanche bi ñu génn ci présidence Abdoulaye Diop ngir ñu daal di mën a xayma seen taxawaay laata ñuy amal négociation yi. Le Burkina, Mali ak Niger jot nañoo fësal seen génn ci CEDEAO 28 ci weeru janvier bile. Li ko waral nag di doxalin bi CEDEAO di doxal te neexu leen.
Nafissatou Sylla. Georges, dañuy wéy dem ca Mali. Foofu nag am na ñaari chef ci wàllum jihadiste yi yoo xam te ne teg nañ leen loxo ca Tombouctou ak Ségou.
Dañ leen sax faat, mu di Amady Boli ak ay naataangoom, ay àndandoom ca secteur bu Kolongo. Opération boobu mu ngi amoon 27 ci weeru janvier, 26 nag ca région bu Tombouctou ca nord ba. Beneen opération tax na bu ñu faat kii di Abou Azine ca secteur bu Échelle. Ci ab communiqué, état-major général des armées bu Mali ne l'armée bu Mali teg na loxo ab matériel militaire, ay équipement yi nga xamante ne moom la ñuy defaree ay ndel, tegit loxo ab drone, naka noonu itam ay jumtukaay yi nga xamante ne dañ ko sàccoon ca diwaan googe.
Dem ba RDC, République démocratique du Congo. Foofu nag ba léegi mbir yaa ngi jaxasoo ca Goma nekk ca Nord Kivu.
Armée bu Rwanda ànd ak M23 jamono ji ñooy contrôler lépp li wër aéroport ba, naka noonu itam yenn diwaan ya ca Faubourg ak foofu ca Ngoma di capitalu Nord Kivu. Ay tiir nag dégg nañ ko tey ci suba ci yenn quartier yi nga xamante ne ñoo wër diwaan googe. Ab sommet bu EAC di communauté est africaine ñu xamle woon ko ca Nairobi fa la waroon amee, waaye leeragul ndax sommet boobee dana am, ndax jamono ji nga xamante ne présidence bu Congo nee na Félix Tshisekedi moom du bokk ci réunion boobee. Waa Rwanda itam ñoom nee nañ boo moyt duñ fa dem. Ca Soudan lañ ñuy dem, Soudan du Sud, 18 ñoo ñàkk seen bakkan ci ab crash roplaan. Agence Reuters moo xam le nu mel, jële ko ci rajo Miraya bu mbootaayu xeet yi. La avion boobe nag ña ca nekkoon ci nit ñu ngi toll ci 21 di ay passager, naka noonu itam ñu nekkoon ci équipage ba. Roplaan bi dafa décollé ci ab champ pétrolier ca état du nord laata mooy écrasé wu. Ci Italie lañ koy jeexale ak premier ministre bi di Giorgia Meloni ak ñaari ministre. Ñoom ab temps ab enquête lañ teg ci seeni ndodd. La ko waral nag moo di ab rapatriement chef de guerre bu Libye te CPI di ko wër di Osama Anjein. Demu nag la ko Giorgia Meloni xamle ci ab vidéo yi nga xamante ne siiwal nañ ko ci réseaux sociaux yi. Moom nag mu yokk ci ne ministre de la justice, ministre de l'intérieur ak itam benn sous-secrétaire ñoom la enquête boobee soxal.
Jaajëf Georges. Lii ak wàccaay Coupe d'Afrique yi, gannaaw tirage bi, suñu gaynde yi dinañ nekk ci conditions yu mucc ay buñ sukkandikoo ci président fédération.
Moo ma ko wax, Augustin Senghor, ne du lenn lu ñu bàyyi ngir fexe ba gaynde waajtaay bi gën ngir li ñu bëgg ci ñoom ñu amale ko mooy indi ndam li. Augustin Senghor la ñu déglu.
Ci wàllu waajtaay bi, li ñu mën a wax rek mooy ne defe naa Sénégal tam ràññee nañ leen léegi ci équipe yi nga xam ne ci wàll boobu ñoo gën a am organisation bu mujj ayib ci wàllu waajtaay, ci wàllu li wër équipe bi, parce que tey environnement équipe nationale dem nañu ba def ay jéego yu rëy yoo xam ne tey ñu ngi ciy wëy ak suñu kilifa état bi ak fédération. Dinañu jël jumtukaay yëpp li ñu doon defee, dinañ ko yokk pour que suñu joueurs yi bu ñuy ñëw fii ñu am dal, am préparation bu mujj ayib pour mën a dugg si compétition bi si anam yu jekk. May fàttali rek ne ñun Tanger la ñuy nekk, foofu mooy suñu camp de base, ñun rek ñoo fay nekk, donc dina am dal nga xam ne moom la laaj pour ñu mun concentrer comme ni ñu nekkee woon Bafoussam, Cameroun. Bu weesoo loolu aussi, entraîneur bi dina def planning am nu mu gën a gaawee, jébbal ñu ko, ñun ñu jébbal ko suñu kilifa ministère des sports pour que ñu mun ci teel a liggéey Ba nga xam ne dara duñ ko jéggi ba lépp jaar yoon pour que ñu am préparation bu baax. Am nañu équipe bu baax, mais li koy mëtal ci compétition yu mel nii mooy waajtaay bu mat sëkk, tam moyen yëpp taxaw, joueur yi tam motivation bi nekk fii ak lépp pour que Yàlla may ñu ndam, parce que comme niñ ko waxee, yéene fédération bi mooy bañ a yem ci benn ndam rek bi ñu amoon, mooy continuer gagner Afrique.
Tey dinañu def dabu armanaat si Ligue 1 Sénégal, bokk si ak benneel bi journée, 4 waxtu bu tegalee, Jaraaf mooy dalal Casa Sport ca Yoff.
Yegg si léegi ci football tubaab yi, ni nga koy waxee Diagne, ak nag match yi mujj ci Ligue des champions.
Tey jii la ñuy xam ñan ñooy dem ci ñaareelu pàcc bi ak ñan la ñuy éliminer ak ñu war a dem ca barrage ja. Loolu lépp Cheikh Tidiane Diagne càmbar nañu jongante yi ëpp taxawaay ak gën a fës.
Lu wóor te wóor moo di équipe yi ñuy lim dal nañoo toog ba pare ci gile compétition, moo di Bologne, Étoile Rouge Belgrade, Gérone, Leipzig, Salzbourg, Slovan Bratislava, Spartak Prague, Sturm Graz ak Young Boys bu Berne. Équipe bi nga xamante ni moo di Manchester City jëloon ndam li ci atum 2023, moom nag mu nga féete si 25eelu place bi, di place bi nga xamante ni bu ci góorgóorluwul danañ ko daal di kon bokk éliminé bu fekkante ne amul ndam tey ji ci ngoon ci diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Club Bruges. Beneen ñàngat moo di Arsenal ak Inter Milan, ku ci nekk si ñoom ñaar daal di am 16 poñ. Ñoom jekk nañu loolu ngir daal di fekk Liverpool ak ñi nga xamante ñoo di waa FC Barcelone ci wàllu huitième de finale bi nga xamante ni qualifié nañ fa ba pare. Waaye équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci diggante bi moo di Leverkusen, Aston Villa, ñoom itam daal nañoo am chance ngir mën a qualifié ci li nga xamante ni moo di barrage, ànd ak équipe France yi ci mel ni AS Monaco, Lille ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Brest. PSV Eindhoven, Club Bruges, Benfica ak Paris Saint-Germain ak itam ñi nga xamante ni ñoo di waa Real Madrid, ñoom si seen jongante yi nga xamante ni dañ ko amal tey ji ci ngoon, match nul dong lañ daal di soxla ngir mën a bokk ci équipe yi nga xamante ni dañ daal di qualifié ci li nga xamante ni moo di barrage yi. Lu wóor te wóor moo di juróom-ñetti équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di raw daal dinañu qualifié ci li nga xamante ni moo di huitième de finale. Ña ca des ba jàpp ci nga xamante ni moo di 24e place bi, ñoom nag dañuy xeex seen biir ngir mën a bokk ci équipe bi nga xamante ni dañ daal di qualifié ci wàllu huitième de finale, waaye ñoom foog ñu jaar ci li nga xamante ni moo di confrontation directe ci wàllu 16e de finale yi.
Kon jongante yëpp ñooy bokk waxtu bu ñuy door ngir mu bañ a am xeetu tappale ak njuuj njaaj. Ñu xool nag ñi ñuy topp mooy ay France ak ay Real. Fan la ñuy mujjee ak waa Manchester City.
Incha Allah, xam naa waaye sport yi ñoom Pape Malick ak yooyu dañ dëgtal auditeurs yi match, incha Allah rabbi.
Bu soobee Yàlla.
Diagne.
Acca.
Ay ba daan na.
Maa ngi ca yoon ba.
Jërëjëf, ni ñu waa kër ga.
Acca, nekkal si jàmm.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci gëstu bi jëm nag ci li ñuy wax erreur judiciaire, maanaam njumte ci wàllum yoon. Par yenn saa yi nag mu am nit koo xam te ni xëy na ay mbiram yoon da ciy def njumte, loolu di ñàkk. Ana lu ni mel bu amee, lan moo ci topp ak lu mu mën a def? Gëstu na.
Nga tëdd kaso te lu ci bëri nag tegewul ci lu wér, léeg-léeg mu yàgg loolu. Am na ñu bëri ñu ko jot a dund. Ñuy waxtaan ci erreur judiciaire, mu mën nag manifesté woo ci anam yu bëri, bu ñu sukkandikoo ci maître Baba Diop di avocat à la cour.
Erreur la maanaam yoo xam ne ki nga xam ne mooy atte moom lay dal, ndax dafay juum ci atte bi nga xam ne moom lay atte ci nit ki ñuy topp ci wàllum infraction pénale. Maanaam ñu ne diw moo def, ñu soytu ko dem ba ci biir nga war a atte ndax moom moo def wala deful, waaye atte bi ba nga koy def am loo xam ne xëy na jotoo ko soytu bu baax, ndax dugaluñ ko ci dossier bi, wala ñu am noo xam ne dañu ko tëralee mbir mi te waruñu ko woon tëralee noonu ba mu indi yow sa njuumte. Ñu jàpp ne mënul ñàkk, ndax layoo dafa compliqué, dafa gudd ak fi muy jaar a bari, loxo yu bari yi ci dugg nag léegi-léeg mën na am ay lëj-lëj, te lëj-lëj yooyu lu mu ndaw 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 mën na indi njuumte ci àtte bi.
Mu doon ay njuumte yoo xamante ne nag day am ci justice bi te mën a yàq nag crédibilité bànqaas bi, ndax nag tribunal bi si boppam moom mooy yor kàddu bu mujj gi. Denis Ndour di vice-président bu Ligue sénégalaise des droits humains.
Dañu war a jàpp ne justice ay nit ñoo koy doxal, te ay nit bu ñu koy doxal nag ñu jàpp ne nit nag moom du wàlliw, du parfait, mun na def erreur. Justice peut être faillible, te bu defee erreur nag conséquences yi day xaw a doy waar, ndaxte bu fekkee da ngaa xaj nit ay ati ati at kaso te fekk moom li nga koy jiiñ defu ko, maanaam loolu pour nga réparer ko ci dundam lu métti lay doon. Boo ko doon jox ay millions yi millions sax taxul nga réparer la muy jot a ñàkk ci dundam.
Bu ñu sukkandikoo ci moom, njuumte yooyee dafay am lu koy waral.
Ay faux témoignage moo tax ñu daan ki ñu daan. Buñ koy wax nit ñi dañuy xalaat erreur judiciaire, parce que faux témoignage mën na dugal nit ci guuta. Bañ nañ ko ba yow miy témoin dana ne nga waat. Su fekkee da ngay fen, ñu gëstu ko ba xam ne da ngay fen, yow moom dañ la war a daan, parce que la nga wax ci tribunal bi du dëgg. Waaye nag loolu contre expertise la, ay enquêtes yu xóot la, war nañu mën a def ay appel, enquêtes yooyu ñu gën ko xóotal, situé mbir yi daal.
Waaye nag su yenn njuumte yooyee amee, am na ay pexe yu ko mën a joyanti. Maître Baba Diop.
Am na benn buntu aussi bu ñuy wax révision procès. Àtte mën na dem ba jeex, ñu toog tuuti gis ne mbir mi am na ci loo xam ne njuumte bu rëy la woon, wala non-lieu, wala ñu àtte ko ne deful dara muy relax, wala ñu ne acquittement. Yooyu yëpp bu mu ci am, ñu ne ah kii kat comme yàgg na ci kaso bi dañ koy dàmp. Boobu nag bariwul nit ñu koy faral di def, waaye ñu xam ne am na commission boo xam.
Xam ne ma nga Cour suprême, mi ngi fii, mi ngi dox, bien que nag ñi koy saisir bariwul. Xëy na peut-être ni ñu war a vulgariser information bi la ñu ko defeewul.
Ci situation yi ni mel nag, suñu spécialiste yi di ñaax ñii di justiciable yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba daal di épuiser lépp luy voie de recours ngir rek daal di mën a am dëgg bu dee mooy li am.
Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu miti bi am démb ci kaw Ila Touba gi mooy tiis wi sa ngëm law yéen kay yu bari ñu xëyandool. Sud Quotidien ñu jëyee jànge wi démb ci talaata ji ci la accident bi amee ci kaw autoroute Ila Touba gi. Ay nit yu demoon màggalu Kazu Rajab bay ñibbi, wata ba ñu duggoon moo defub accident, 11 doomi aadama faatu ci. La Sénégal nañu ca Bambey fa la accident bi amee, benn bus ak benn minicar ñoo fa mbëkkante ba tëral fa 11 bakkan. Vox Populi nañu ñi faatu ci accident bi ëpp nañu 11 nit. 12 ñoo ñàkk seen bakkan ci boobile accident, juróom-ñett yeneen jële cee gaañu-gaañu. Li waral accident bi, journal bi nee nañu mooy benn wata bu paanoon ci autoroute Ila Touba bi, moom la benn minibus bu jóge woon Touba ñëw dal ci kawam. L'Observateur di ñu ci dolli ne ci 12 bakkan yi des ci accident boobee, am na ci ñoom juróom-ñeent ñoo xam ne ay jigéen lañu. Accident bu mitti boobee jur tiisu rëy woowee, Source A mi ngi ñu wax ne démb ci suba ay boori 6h50 du matin ci la amee, fay tolloog dëkk bi di Réfane fa la accident bi amee. Benn camionnette bu yeboon marchandise moo paanoon ci kaw Ila Touba bi, taxaw ci bande d'arrêt d'urgence bi, benn minibus bu jóge woon Touba yeboon ba fees ñëw dal ci kawam. Li ñu njëkk a seetlu bi ñu gisee accident bi mooy li ko waral xel yu ëpp, mu di excès de vitesse ak chauffeur bu gëmmanti woon njox tes na ko ca. Public Quotidien bind ne 11 nit yu bokk daayira ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobee am ci kaw autoroute Ila Touba. Moustapha Diakhaté moom la journal li Quotidien xëy ci xëtamu njëkk. Journal bi mi ngi ñuy wax ne ginnaaw bu mu génnee kaso bu yàggul, ab conférence de presse la gonte woon démb. La mu wax démb ak na mu waxee tax journal bi jàppe ko moom Moustapha Diakhaté gayndeg si bi gu jat mënul ci moom dara. Moustapha Diakhaté nee na mbindeef mënuma noppiloo, bu jaree sax ma delluwaat kaso moom pare na. Mu ne it bu réew mi tege woon ci yoon, bés bi Sonko ak Diomaye faloo ci la ñuy tëj kaso ci réew mi. Kaso ba mu jógee di kaso bu Rëbës, Moustapha Diakhaté nee na dañu ko war a tëj, toj ko, maasale ko. Mu dool ci ne mission léegi mooy xeexal ñi caabi féete ginnaaw ba ñu mën a respecté seen àq ak seen yelleef. Ci xët mu njëkk journal Les Échos, moom Moustapha Diakhaté ma ngi fay wax ba tey ne ku yaakaar ne mën nga ma xupp ba tax ma noppi, yaa ngi ci erreur, yaa ngi nax sa bopp. Mu ne gaañi ñaari arme rek la ñu am contre man, benn mooy ñu yóbbu ma kaso wala ñu rey ma, te man ragaluma ci benn. Le Quotidien xëye ko moom it ci xët mu njëkk moom Moustapha Diakhaté ba dañu wax ne Moustapha Diakhaté fa mu génnee kaso ak fa mu génnee waate ay galgalam benn la. Nee na gaañi nañu waaj te xam ne li ñu bëgg muy ma noppi duma ko def, bu dee sax dañu may yóbbuwaat kaso pare na. Nay ne xëttu yoon ñu teg nga jalgati, maanaam défiance, fii ci Ousmane Sonko yegg kenn yegg ko fii ci réew mi. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk Source A mu fay wax ne dañu ma tooñ, tëj ma, ma tëdd sama pen ci ngor. Chambre ba mu ne woon ca Rëbës di chambre 42, nee na moom ak Lat Diop ñoo ko bokkoon ak yeneen 11 nit. 1000 nit, L'Observateur nee nañu bu ñu deful ndànk danañu ñàkk seen liggéey ca Dakar Nav. Ubbil yéenekaay bi. Contrat de cession bi doxoon ci diggante état bu Sénégal ak Dakar Nav, juin 2024 ca la jeexoon, ñu prolongé ko, yokkoon ci yeneen 8 weer, mu war a dem ba 28 février 2025. État bi santoon gaañi ñu profité ci délai boobee ngir defaraat beneen cahier de charge bu bees. 8 weer yi léegi tey mu jeex te ba léegi teguñu ci taabal ji ab cahier de charge. Ki ñuy tuumaal ci ne moo deful liggéeyam nag, L'Observateur ne nañu moo di waa SIRN. Mbir yaak fi ñu toll moo waral ñu bari ci liggéeykat yi ci Dakar Nav jamono ji nelewuñu. Junni ci ñoom li ñu ragal mooy doxe fa ñàkk seenub liggéey. Liggéey bi waa police liggéey ba teg loxo ñi doon jaay ci réew mi ay bulet yu ay jigéen di jëfandikoo ngir di yokk seen ginnaaw, L'Observateur mi ko xëye woon démb xëyaat na ci tey ba dañuy xibaar yeneen mbir yu garaaw yu ci am. Bulet yi ci réew mi, jigéen ñi cay loru ci réew mi ndeke bari na. Ne am na benn waay buy wax ne bulet yooyee ak li ñu naan oméga 3 tax na jabaram feebar ci ba ci la jaaree faatu. Mame Ndiaye Savon mi ci saabu yi, L'Observateur ne nañu na waaj te xam ne comité mixte médecin pharmacien ci kawam ca la ñu jëm.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy ñetti réew yi di Mali, Niger, Burkina, seenu génn ci kuréel gi di CEDEAO dem bokk ci AES, Alliance des États du Sahel. Ban njeexital ak ban njàngat lañ ci mën a def ci loolu le daañ ci waxtaan.